Rafetlu seen ànd ak ñun ci Bambilor Info ngir ngeen fi jotee ay xibaar saa su ne. Xibaar bu tiis la ñu andi ki nga ngeen di seen ni ci photo bi, muy ki nga xamante ne moom mooy wuyoo ki turuk Papa Youssou Diaw Faye, toll ci 33 ans. Moom nag doom la ci Mamadou Faye, ñu koy wax Molly, moom moo yore commission domaniale ci mairie bu Tivaouane Peulh Niaga. Moom Papa Youssou Diaw Faye nag dafa ñàkk bakkanam ci l'accident bu metti boo xamante ne bi rek moo am ci diwaanu Niaga niki ci guddik alxames jàpp aljuma, muy benn fan ci weeruk juillet atop 2021 boore 23 heures. Ñaari moto ñoo daal di daw ba mbëkkante. Bi ñu mbëkkantee nag, moom Papa Diaw Faye, Papa Youssou Diaw Faye, ci la jaare ñàkk bakkanam ci saasa. Keneen ka yoroon beneen moto bi nag muy wuyoo ci turuk Mamadou Diabaté, moom toll ci 19 ans, dëkk ci diwaanu Yëmbal. Moom itam ay gaañu gaañu yu méttee métti la ci jëlee. Moom nag moto bi mu yoroon marque Malaguti la. Moom Papa Diaw Youssou Faye, moom Papa Youssou Diaw Faye nag daanaka moom moto bi mu yoroon muy marque Piaggio la. Donc muy accident bu métti moo xamante ne mbokk yi kenn mënulaa nettali naka la mbir mi demee, ndaxte guddi na foofee, lëndëm na, muy fi ngeen di gis ni nemeekoon nañ ne sax ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy askan wa fa teewoon xamuñu naka lañ ko war a mën a nettali, parce que mosuñoo gis ñaari moto yoo xamante ne bi dañoo daw bu mbëkkante. Dañ daan gis rek oto ak moto, oto ak charrette, oto ak oto wala charrette ak oto, wante tey ñaari moto ñoo daw ba mbëkkante. Xamuñu nag exactement ndax loolu la wala déet, mais loolu la ñu njort ni moo waral l'accident bi nga xamante ne bi rek moo def ñaawteef gi nga xamante ne bi rek daanaka moo indi ab tiis ci diwaanu Niaga. Corps sans vie bi nag daanaka sapeur pompier rawale na ko ca l'hôpital Youssou Mbargane, muy l'hôpital bu njëkk buñ ko fas yéene yóbbu sax bu ñu sukkandikoo ci xibaar ngir amal ab autopsie laataa ñu koy jébbal seeni njaboot ñu mën koo jébbal boromam. Wante ki gaañu itam am ay blessures yu metti, moom itam rawale nañu ko gendarmerie nag moom mu ngi ci barab ba nekkoon na fa daal di def ab constat. Wante lu leer ba leer mooy ñu ngi ubbi ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana lan moo waral bile l'accident am ci diwaanu Niaga bile.